Ak ki nga xam moo di Karim Xrum Xax ci ay mbir yoo xamante ni daanaka xamaguñu officiellement lan la. Ñoom nag am nañ lu ñu yaakaar ne moo ko waral. Donc ñu teewlu Cheikh Oumar Diagne ci kàddu démb waxtaan ak Mouhamed Diallo ci Sene TV, Sene.com. Ñu dellu si waat ci waxtaan bi.
Autopsie laajoon na ko.
Non, lii du substitution. Sénégal bi yëpp, man dama bokk suñu gëm, dañoo rey imam Ndao, loolu laa gëm. Lii laa wax fépp, ku ñu rey la, dañu ko rey. Léegi nag nan lañ ko reyee ak nan lañ def ba rek, loolu laa xamul. Moo tax ma doon ñaan fa ñu def autopsie pour dimbali waat ñun ñii, ñeneen ñi nga xam ne ñun ñuy jàpp ñu tëj, ndax sinon ñun ñëpp dañu def ñu ko def. Nañ ñu tëj, ñu dugal ay poison, ñu defal ay produits, ñuy génn 2 ans, 3 ans après, ñun ñëpp ñuy dee comme ay weñ. La fin des combattants de ce pays ne doit pas être la mort. La mort du yoon si dëkk bi nga xam ne dëkk bu sérieux la. Waaye rey bi moom, wax dëgg Yàlla, amuñ si muskila. Man lii je le tiens de imam ci boppam bi nga xam ne wax na ma yu bëri yoo xam ne ay laser ñu ko doon teg jamono bu nekkee prison, ñu koy isolé di ko def mbir yoo xam ne ba mu génnee la yëg ni yaramam neexatul. Dem na ci médecin, ñu xool ko ne ko yéemu nañ lu tax ngay dox ba tey, ndax sa yaram yi dara baaxu ci. Donc lii li may wax ni lu yàgg la, peut-être léegi làqu na, mën naa ko wax, waaye lii dañ ko xam bu yàgg. Coow nag mooy man je me sens sax coupable, dama jàpp ñun ñëpp dañoo seetaan imam.
Voilà, mu ngi noonu kàddu ki nga xamante ni moom moo nekk Cheikh Oumar Diagne la ni ki démb ci division des investigations criminelles. Nan la ak kan la? Moom nee na li mu jàpp mooy ci mbirum imam Alioune Badara Ndao, kàddu ñu ci yëkkati moom lañ leen wooloo pour teewlu leen. Donc démb bi ñu leen wooloo, ñu leen mettre en garde à vue, moom ak Karim Xrum Xax. Moom nag mu jàpp ne li mu wax aussi amul lu mu ci deltu ginnaaw, ndax jàpp na ne mbirum imam Alioune Badara Ndao dañ ko faat. Kan moo ko faat nag? Loolee moom la xamagul, moo tax muy laajte ñen ñoo ko faat également. Loolee la xamul, moo tax muy laajte. Mais tamit moo tax mu ne mu doon sàkku li nga xam moo di autopsie. Démb Mouhamed Diallo yaa ngi fa woon par rapport ak fait yi ni mel. Alors tey ji dellu si waat bu mel ni am na beneen contournement boo xam ne mu ngi am au delà de imam Alioune Badara Ndao ak li mu subir ci prison, ñeneen également ci génnu àddunaam, suspicion yi ñu ci am mën na leen a yóbbee aussi demam prison.
Waaw, te baat bi nga yëkki, dinaa ñëw si démb au niveau de la DIC, mais baat bi nga yëkki, suspicion nga wax. Xam nga bu nekkee dans le public, dans la base de suspicion, maanaam man njort naa lii, wala man yaakaar naa ne est-ce que du lii. Bu nekkee ne loolu moom mooy tax ñu jàpp nit di la toppee diffusion de fausses nouvelles, dafay doy waar lool. Te nit par essence da ngay interroger wu, nit da ngay ñaaw njort. Loolu tax ñuy amal autopsie. La moo tax autopsie am, c'est parce que am nga koo xam ne ni génn na àdduna, nga yaakaar ne peut-être. Te autopsie nekkul si way ñi ñàkk rek lay jóge. Yenn saay procureur daf koy sàkku, parce que yenn saay nit bu gaañoo si ay conditions yu trouble yoo xam ne nii ëllëg ay xel ñaaw njort lay taxaw. Bu ñaaw njort taxawee, même bu ko waa famille laajul, c'est le procureur de la République ñoom ñooy mooy autosaisir, ñu commandité benn autopsie. Bu ko autopsie bi doyee, après su lay joxe autorisation d'inhumer ngir nga dem inhumer ko, sinon mënoo ko dem inhumer. Donc pour dire que kon loolu ndax dañ si war a topp nit, parce que procureur daf koy def, keneen daf koy def, ndax dañ si war a topp nit? Donc loolu noonu, je pense que c'est assez abusé. Te bi may xoolaat démb texte bi nga xam te ni moom la Cheikh Omar Diagne bindoon bi fi Imam Ndao jógee, yàlla na Yàlla yokk ay leeram bu baax a baax, yërëm ko. Texte bi lépp ay il s'est interrogé, dafa ne accusé wu ma kenn, waaye nag am na ay mbir yu xew yoo xam ne ni tey na sama xel. Am na oto buñ ko mayoon lu yàggul, am na ay mbir yu mu dund, loolu noonu tey na sama xel, moo tax may laaj autopsie. De mu ne dafa gëm ne ko, xam nga nit bu gëmee na koo rey, damaa gëm ne di doon koo rey, gëm-gëmam la. Accusé wul nit, newul diw moo ko rey. Bon, waxu ko, dafa ne par trois points de suspension. Mais ni ku ne man lii laa gëm. Xam nga gëm-gëmu nit munoo ko si rey. Man damaa gëm ne dañ koo rey, waxul nag kii moo ko rey. Te loolu sax njort rek la, mais loolu sax démb la ko wax, mais wax ko woon avant ñu koy convoqué. Boo jëlee ku mel ni Karim Gueye, boobu gën a difficile. Man Karim Gueye, après bi ñu ne dafa def vidéo, mais Karim Gueye après bi ñu bi Imam Ndao laa ko ba tey, man gisuma Karim Gueye def vidéo. Gisuma.
Avant, avant.
Mais vidéo bi mu def avant foofu noonu, c'était pour la cagnotte. Wax ne Imam Ndao dafa feebar, effectivement dafa feebar, gis naa ko. Léegi li ñu war a def mooy neen xool na leen koy génnee si réew mi, affaire yooyu, dem faj ko, affaire yooyu. Bu nekkee nag li ñu am suspicion par rapport à la France, ne nañ ko yóbbu fépp ba mu des France, loolu itam c'est légitime. Ku mu neex am nga ne am nga droit ne man fii la may fajee. Yow sax am nga droit ne man su ma feebaree bu ma yóbbu hôpital bi, na ma yóbbu hôpital bi, moo mën a dal sama xel. Loolu itam ay mbir yu la ci suñu xel la. Beneen mbir bi boo xam te ni fa laay daanale, dama dégg benn waay di wax, di joxe ay leçons de tawxiid, nee na di mais diine dafa tere boo amee ku jàq bakken si ay conditions am te ni ëlëm na la nga interroger wu. Diine dafa tere lool. Xanaa léegi ñun suñu diine daf ñoo tere xalaat. Gis naa muy joxe ay leçons de tawxiid ak nangam. C'est que dafa am ay problèmes yoo xam ne nii bu xasee am nañ si génnee politique. Imam Ndao, ñi ko sopp, sopp nañ ko ba pare, ñi ko bëgg, bëgg nañ ko ba pare. Te bu nekkee par rapport li ñu ko doon tuumaal, yoon moo ko setal. Justice bu Sénégal moom moo ko setal. Waru fay jóge ñuy mel ni loolu dara musta am, muy mel ni yoon musu koo setal, muy mel ni kii di ko présenté.
Suñu borom suturaal na ko mu set balaa mu koy.
Balaa ñu koy denc. Ba pare ñu koy présenté comme benn waay boo xam ne nii Ab reykatu nit la woon. Ñu koy présenté comme koo xam ne ni ab terroriste la. Te ñoom dañ koy def à dessein. Ñoo ko tey xam ne yoon setal na ko. Man nag yoon laay wax. Bu nekkee ne si république nekk, ñu war a nekk ay républicain. Man du ma nekk sax si ay gëm-gëm ak waxam ak nangam. Mais lii yoon wax ñu mun koo constater mooy yoon da koo setal. Lan moo tax tey ji mu jóge fi ay nit di jéem a yëkkiwaat loolu noonu, dëgg jéem a présenté comme koo xam ne nii ab loolu la woon? Donc je pense que loolu noonu c'est assez malhonnête. Nañ si génnee mbirum politique. Ñàkk na bakkanam, li gën si moom mooy fu mu toll nii na nga ko ñaanal. Waaye ñi am ay suspicion yi tamit, bu leen neexee Bu leen neexee ñu ne Imam Ndao wax na leen ne bi mu nekk woon en détention, bi nga ko jàppee, ñu ngi ko doon def ay mbir yoo xam ne amaana am na jeexital santé.
Ils sont libres. Démocratie lañ ne, ils sont libres.
Te am na ay mbir yoo xam ne bu la dalee si sa santé mën na la topp ab diir, mais la siy topp moom mooy doo gudd fan wala li si topp doo wëri, parce que day am ay jeexital, day am ay séquelles. Loolu ay nit mën nañ koo njort.
Nga toll benn âge.
Mais njort boobu noonu wute naag nga ne Babacar Kébé moo def diw. Xam nga su ma nee Babacar Kébé yaa def lii, foofu noonu j'accuse directement Babacar Kébé, mënu maa topp. Mais boo njortee ne amaana lii mu dund kaso, mën nga ne sax lu ñu ko tëj kaso, parce que kaso aussi day am ay jeexital yu muy def si yow, sinon kaso amul sens. Day am ay jeexital, waaw, âge bi ak yooyu noonu, condition yi lay téye, mën nga fa génne am ay jafe-jafe sa wàllu wér-gu-yaram.
Nekk góor ak lu ñu lay tuumaal.
Waaw, psychologiquement ak lu mu lay def yëpp. Loolu nag ce sont des suspicions légitimes. Dem bi ma demee dikk, maa ngi Ousmane Sarr moo nekk nii si ginnaaw Cheikh Oumar Diagne, mu ne Karim Gueye yóbbu nañ ko fa. Bi mu ñëwee sax da nga ko ne xaaral. Après bi ñuy wax ak gars yi, ñu ne ko xaaral de, parce que dafa am say vidéo yu ñuy visionné. Kon foofu ñoom ñu déggee si ne que dañ koo woo, jàpp ko ba pare di jéem a xool lan lañ koy toppee. Donc loolu moom mooy xel. Xam nga dans les événements de mars aussi jàppoon na fi ñoom Guy Marius Sagna, Clédor Sène nangam, parce que danoo njortoon ne mën na am ñu def nangam. Une détention préventive. Fii léegi da lay jàpp ba pare di wër lan la lay toppee, parce que diffusion de fausses nouvelles bi nga xam te ni moom lañ leen toppee, bu ñu ko maintenir lu diis la. Te boo moytul après mandat de dépôt moom moo si topp, bu dénouement amul si diggante bi, parce que diffusion de fausses nouvelles xam nañ fi mu mujj. Donc loolu noonu yëpp tamit dañuy jàpp ne jaru ko dans un contexte où ñàkk nañ ko mag. Lu ñu mënti wax si wàllum diine Sénégal, lu ñu mënti wax, ñi ko bëgg ak ñi ko bañ ak yëpp, ñàkk nañ ko mag si diine si islam tey jii. Li gënoon moom mooy ñu observe, ñu bàyyi ñu observer seen deuil normalement. Mais ñu jàpp ay Karim Gueye ak ki nga xam te ni moom mooy Cheikh Oumar Diagne, mënul rey les suspicions, mënu koo rey. Lii nit di xalaat da nga koy xalaat. Li am solo mooy ñu def say jàngat ba li nga xam te ni moom moo ewoon xewoon si Imam Ndao mu bañ ñoo dala tey. Képp koo xam ne njortu nañ nga def nga dara, bu lay jàpp, mais na la jàpp respecté say droit, yoon def liggéeyam, bu la setal nu setal la. Mais li fi amoon si Imam Ndao mooy nga àtte nit te àtteegun ko, mooy ngay diaboliser nit, di tuumaal nit, di ko teg ay mbir yoo xam ne nii jaarale ko si ay yenn yéenekaay ak nangam, ba après yoon sax safaanoog li nga doon joxe. Ma loolu laa jàpp ne lu ñu war a éviter la. Gis nga le secret de l'instruction, dañuy fexe di ko gën a sàmm. Waaye tam PV yi nga xam te ne dañ koy tas, te li doon ironie du sort, maa ngi guddal sax, dañoo ne mbirum Adji Sarr, Ousmane Sonko, PV yi tasoon dañ see topp sax ab nit ba dàq si ab capitaine. Mais pourtant bi Imam Ndao bu ñu koy àtte boobu noonu, da nga gis les PV si journaux yi di génn. Te pourtant ça n'avait ému personne. Amul benn sanction bu si defoon, def noonu benn enquête pour xam loolu noonu fan lay jógee. Au contraire, dafa mel ni dañ si bëggoon loolu si bëggoon. Léegi lan moo tax?
Deuxième cabinet bu Sitor Ndour bi, lan moo la ci um?
Waaw, lépp a ngi jénn, te pourtant gis mu ñu defaat loolu. Or PV yooyu noonu warut a jénn, dafa war a des. Teg nañ respecté aussi la présomption d'innocence. France ñu ngi doon àtte lu yàggul dara Salah Abdeslam, koo xam ne ni def na fa ay ñombe yu rëy rëy rëy, mais da ngay gis ne même ñu ngi koy àttee terroriste la, mais ñu ngi respecté ay droits.
Bien sûr.
Loolu nag dañ koy laaj, parce que état de droit, dama koy faral di wax, état de droit yombul. Nga jàpp ab reykatu nit, ñu ne la kii waroo koo duma, waroo koo xooy ñoñal, waroo koo kii, loolu yombul, maanaam dafa métti. Mais c'est l'état de droit. Sénégal moom moo woote état de droit, neen woote état de droit. Ñii tamit nga xam ne nii da leen jàpp ba pare, kii nga jàpp ko vers si suba, si ngoon nga jox convocation keneen ki, te ñoom ñaar ñoo bokkoon vidéo di wax si mbirum cagnotte, di wax si mbirum Imam Ndao. Loolu jàpp naan daal lu tay xel
la. Pas de sens, ça n'a pas de sens. Du moment où yow nga jangate nit ko, convoqué ko pare, yow nit ki nga convoqué sax xamul lan moo tax nga convoqué ko. Waxuma la ak ñun ñi nga xamante ne nag dañoo jékki saay rek xibaar bi daanu suñu ko, doo xam diw lan moo tax ñu convoqué ko. C'est un peu insensé, Awa Fall.
Bon, lii moom je pense que Diallo wax na lépp. Bon, amatuma lu ma si wax, parce que Sénégal léegi ñu si bari injustice bi la ñuy wax. Dafa am ñoo xam ne sax tey jii buñ nee jàppati nañ diw, dañ naan dem na këram, foofu la miin, parce que yàgg nañ ko jàpp. Ku ci mel ni Cheikh Omar Diagne, Abdou Karim Gueye, je pense que yàgg nañ leen teg loxo ci lu mel nii. Mais comme li Diallo wax rek, des fois nga jàpp nit te amoo preuve, léegi li ngay mujjee def mooy bàyyiwaat ko parce que amoo preuve boobu. Je pense que lii aussi war na fi jeex. C'est vraiment compliqué, très sincèrement.
Doy na waar, yow Oustaz.
Nitu Yàlla bi dëddu, nit yëpp loolu la ñuy wax ci biir commentaire yi: laissez-le reposer en paix. Ñu yëkkatiwaat boobule sujet di koy waxaat. Ana njabootam, naka la ñuy dundee?
Dafa am benn woykatu arab bu mu wax. Mu ne: innamal mar'u yuhaddisu ba'du fa kun hadisan hasanan liman waa. Ne nit ku nekk bu fi jógee dañ ci waxtaan ci moom. Mais fexeel ngelawaay yow mu fi mi nga xamante ne yaa fi ne. Ki nga xam ne dëdd na la, war na la gannaaw. Booy wax ci moom, waxal ci moom lu rafet. Te gàcce gaalaama ki nga xamante ne moom la koy wax mooy Imam Ali Ndaw. Comme ni ko Mouhamed Diallo waxee léegi. Kooku amul lenn loo xamante dañ ko teg ci kanamam lu mën tuuma goo xamante ni ñu ne lii dund na ko wala wax na ko wala jëf na ko. Ñëpp xam nañ ko ci njàng la xam ak jàngale ak bay ak dundee ak jàpp njàmburam. Loolu rek moo nekkoon mission.
Xutba, xam nga gars yi bu nekkoon mos naa wax lu ëpp si xutbaam wala nangam, di nga gis gars yi capture ko, génne ko ne xool leen seen waa ji li muy wax. Mais même ces xutba, c'est kii li ñu koy présent comme une personne violente. Mais même li gën a man li ma gën a impressionné si Imam Ndao mooy, xam nga bu njëkk ba wax naa ko keroog, danoon naan ñun tuddee ay ibaadu, parce que ñëpp man damay jàpp ne jullit yëpp ay ibaadu leen, ay ibaadu leen bëgg a doon, ñoom danoo contre tarixa yi wala dañuy di nga tarixa wala nangam. Mais Imam Ndao kenn musu koo dégg mu wax lu mel noonu, luy xaajale jullit yi musul am. Kon ku mel noonu, dimension ku mel kooku, pour man Sénégal da koo soxla woon, rawatina yoon setal ko.
Non mais la confirmation, famille bi mu juddoo dañoo nekkoon ay proche El Hadji Malick Sy. Alors que jour bu may dem ci enterrement muy waa kër Medina Baye, même ba ci xalif général des Mourides yónnee na fa nit koo xamante ni fa la teewoon.
Absolument, même docteur Ahmed Khalifa Niass mi ngi doon wax ne way juróom bu góor, way juru góor Imam Alioune Badara Ndao, taalibe way juróom bu góor la. Donc ñu am ay rapport yu jaxasoo
lool. Moom ba mu amee 6 ans lañ ko yóbbu Kokki. Kokki la jàng Alquran. Sëriñ Ahmed Sakhir Lo.
Sakhir Lo moo
Sëriñ Ahmed Sakhir Lo moo ko jàngal Alquran. Mu wàññee ko fi ñu mokkal ba pare 3 ans, mu ko ñibbisiwaat, waajuram delloo ko ci Ahmed Sakhir Lo pour tarbiya ko ci bakket, pour yar ko, def ci moom éducation. Ba mu ko yaree foofu ji nga waajuram mook Cheikh El Hadj Malick nii la woon.
Benn la ñu.
Benn la ñu woon. Moom xattaa sax bu ñu ko dencee ji nga xam mooy prison bi, doon na wax, nettal benn vidéo boo xam doon na wax lu mel noonu. Gars yi bëgg koo jaxase li nga xam ne mooy tariixa yi.
Fépp la laale de, parce que jàngee na sax ci école papa waajur bu góor bu.
Jàng na fa, jàng na fa. Ba nga xamante ni ba nga ko waxee loolu mooy leen ni ngeen may bëgg a wax loolu du ma ko wax, ndax lii benn la, man lii benn la moom tax jóg ak li nga xam ne mooy jëmale lislaam kanam. Kon moom côté bu ne làmb nañ ko fa, mais dajuñu ko fa, ndax Yàlla moo ko doon tax a def ak jàngale yonent Yàlla Muhammad, ak xam na ne carrément mission la ci ko suuf. Ndax dafa am ñoo xamante ni, te teel na ko wax sax nag, nee na képp koo xamante ni dafa opté jël mission yonent Yàlla Muhammad ràngoo ko, bul yaakaar ne mis dana yomb. Du yomb mukk. Métit bu ne dañ la ko teg, lu nekk dañ la ko wax sa yar, dañ la ko wax lu ne, dañ la ko teg ci métit, lu ne tamit dañ la ko xase. Mais boobaa da ngay xam yow li nga xam, te xam ne carrément mission yonent Yàlla Muhammad ngay dox ci kaw suuf. Maam kon kii amul leen loo xamante ne carrément mën a nit dana ko rapproché ne lii def na ko ci maanaam ci lu li nga xamante ne lu safaanoog li nga xam ne mooy diine ak li safaanoog li nga xamante ne carrément mooy aada, comme Sénégal ñu ko mën a waxee. Kon nag tabaarakallaahu, man imam, man daal damaa jàpp ne képp koo xam ne am na loo ci wax, na nga ci wax lu wax rafet, ndax innamal mar'u yuhaddisu ba'du fakun hadisan hasanan liman waa. Nañ ci wax loo xam ne lu rafet, ndax ki ci def tamit safaan gi bis dana ñëw tamit da nga jàkkaarloo ak moom, te da nga ko layoo ak moom tamit, ndax fi mu jaar tamit ñëpp fay jaar. Al mawtu baabun wa kullu naasin daaxilu. Dee moom benn porte, ñëpp fa lañ jëm. Kon ko képp koo xamante ne wax na ci benn baat boo xamante ne safaanoog loo xam ne nekkul dëgg, bis dana ñëw carrément nga layoo ko ak moom. Kii dem nag dem na moom, nañ ci wax lu rafet, nañ ci wax lu rafet. Moom nag macha allahu taala dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla bu ko cet jiitu fu mu jiitu fu mu jëm, ndax bay na waaram nam ko waroon a bayee, xeexal na li nga xamante ne mooy l'islam. Te tabaarakallaahu li yonent Yàlla Muhammad wax rek, nee na benn nit koo xam ne fekkoon nga yaakaar mu sànku, nga orienté ko, tegaat ko ci diini, jubbanti ko ba ko gis naw ko, nee na loolu moo gën àdduna bi ci biir. Te ñaata nit lay war di doon jàngal imam, ñaata nit lay jàngal? Fu mu dem ñu dalal ko ndax xam-xamam, fu mu dem ñu dalal ko ndax yaatu teem, fu mu dem ñu dalal ko ndax lan ak yaram. Kon tabaarakallaahu ku mel noonu sak la ci l'islam, waaye sak la tamit ci Sénégal, dañ ko waroon sakkanal. Kii mag mu ñu waroon sakkanal la. Waaye nag jaama pexem Yàlla dogal, day ñaan Yàlla rek tabaarakallaahu Yàlla bu ko cat jiitu fu mu jëm. Yàlla na bàmmeelam leer nañu, suuf woyof koom, barki yonent Yàlla Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam.
Am na solo. Ñu topp li nga xamante ni moo xew foofu rek, en attendant ñuy xam, comme ni ko Diallo waxee, ndax dañ leen di mandat dépôt wala dañ leen di bàyyi ñu delluwaat seen i njaboot.
Lii yëpp bokk ci conséquence jëfin bu jaarul yoon ak lu dul dëgg, parce que yenn erreur yu mag yi, boo ko defee sur une personne exceptionnelle, tu verras les conséquences, et ils sont en train de subir les conséquences parce qu'ils ont commis une grosse erreur sur Imam Alioune Badara Ndao. Il faut assumer les conséquences, parce que ni koo xamante ni jël nga ko ci benn ba benn diir ak tere nga retourné waat encore ne rien du tout, fekk moom ci biir dundam nettalu ko benn nit, dans la place publique la ko waxee: nangam ak nangam ak nangam lañ ma doon def, nangam ak nangam moom lañ ma doon faire subir. Lu faire subir yooyu nag, ci la nit ñi di amee ay suspicion. Il ne peut empêcher à personne d'avoir ces certaines pensées.
Waaw, Yàlla de nee na ci alxuraan moom.
Léegi nag ku ci yëkkati ci pensées yi, ñu ne nañ lay tëj kaso, nañ dem.
Moo tax Yàlla nee na ci alxuraan: yaa allazina amanu ijtanibu kasiran mina zann inna ba'da zanni ismun. Neen yéen ñi nga xam ne ngeen bokk ci daayira liimaan te gëm Yàlla dëgg.